Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef yëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di Suratul Gaashiya. Suratul Gaashiya, Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Bismillahi arrahmani arrahim. Hal ataaka xadiisul gaashiya, wujuhun yawmaidin xaashi'a, caamilatun naasiba, tasla naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum tacaamun illa min dariic, laa yusminu wala yugni min juuc. Wujuhun yawmaidin naacima, lisacyihaa raadiya, fi jannatin caaliya, laa tasmacu fiihaa laagiya, fiihaa caynun jaariya, fiihaa sururun marfuuca, wa akwaabun mawduuca, wa namaariqu masfuufa, wa zaraabiyu mabthuutha. Afalaa yanduruuna ila al-ibili kayfa xuliqat, wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibaali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutixat. Fadakkir innamaa anta mudakkir, lasta calayhim bimusaytir, illa man tawallaa wa kafar, fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Inna ilayna iyaabahum, thumma inna calayna xisaabahum. Saar wi moom lañuy tuddee Alxaashiya, mu di 26 aaya, 26 aaya la. Borom bi tabaraka wa taala diñu ci nettali lenn ci ay xew-xew bis bu mag bi di yawm alqiyaama, ba noonu lañ tuddee saar wi di Alxaashiya, bokk ci turi yawm alqiyaama yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko ay tur yu bari ci Alquran. Tur yu bari yooya di tegtale ak màggaayam, ndax tur wu su nekk rek lamboon ak melokaan wu màgg ci melokaani yawm alqiyaama yooyi, comme alxaqa, alwaqia, alxaashiya ak noona. Mu nekk saar woo xam ne makkiya la, maanaam ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Te saar yi nga xam ne ñoo wàccoon foofa ca Makka, bokk na ci liñ ràññee ko mooy lii di jàngale wéetal Borom bi tabaraka wa taala, ak moom Yàlla subhanahu wa taala yeyoo gi mu yeyoo ak jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kadalika di nettali lay xew yawmal qiyaama, ak di delloo nit ñi ñuy xalaat ci loola ngir mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Te saar wi nettali ñu lenn ci loola. Kadalika seddale gi mu seddale nit ñi ëllëg yawmal qiyaama, ci waa aljana ak waa sawara comme ni muy ñëwee. Waaye bàyyiloo gi ñu bàyyiloo xel ci ay mbindeef, ci mbindeefi Yàlla yi, di ay aayaam, di ay kéemaan yoo xam ne bu ci jaam bi di xalaat dina xam ne kenn bindu ko kudut Yàlla subhanahu wa taala. Loola war ko yóbbu ci mu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kon ci ak tënk, loola mooy mawdu, thème bi nga xam ne nii saar wi moom la indi. Ci laay ji jëkk ji, borom bi tabaraka wa taala wax ni bismillahi arrahmani arrahim. Firi woon nañ ko ci suratul fatiha, kon duñ ci ñëwaat. Ci laay ji jiitu ci saar wi, borom bi tabaraka wa taala wax ni hal ataaka xadiisul gaashiya. Maanaam wax ji, comme ni ko borom xam ni di waxee, moo xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla jubal wax ji, nga xam ne bu boobaa mboolem xeet wi it ci la ñuy dugg, ndax lépp lu Yàlla wax ak yenente bi rek daf ko wax ak mboolem xeet wi, lu dul loo xam ne texte ñëw na di wane ne lii yenente bi rek lañ ci jublu. Kon bu Yàlla wax ak yenenteem bi, ñépp lay waxal. Am ci ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne bal borom bi tabaraka wa taala jaam bi lay waxal, ne ko hal ataaka xadiisul gaashiya, ndax lii di xibaaru bis bu mag bii di algaashiya ndax dikkal na la, ndax xam nga sa dëgg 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 liy xew foofa di yawmal qiyaama. Algaashiya nag, li tax ñu tuddee ko algaashiya, te mooy comme ni ñu ko waxee léegi, mooy yawmal qiyaama, ngir màgg gi mu màgg. Masal allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala di wax fii ne hiya daahiya alazima allati taghsha annaas, mooy mbir mu mag moo xam ne dafay ëmb nit ñi, ump leen, te mooy yawmal qiyaama. Mbir ma na mu réye ci nit ñi, moo tax Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko algaashiya ba jaaxal ñépp. Mu ne wa hiya yawma alqiyaama allati taxaddasa allahu anha fi alqur'ani kathira. Bis boobee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci alquran ci ay barab yu bare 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 bari, borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali lii xew ci bis bu mag booba. Mu ne wa wasafaha bi awsaafin azima, Yàlla subhanahu wa taala melal na bis booba ay melokaan yu mag. Bokk na ci laayaat yooyu la mu wax ci tàmbali surat alxajj: ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata alsaacati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin amma ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bisukaara walakinna cadaaba Allahi shadid. Mu ne eey yéen nit ñi, ragal leen seen boroom, da ngeen xam ne lii di rëjji-rëjji yawmal qiyaama, muy tukkik àdduna, muy saa di yawmal qiyaama, nee na mbir mu màgg la, ndax nee na keroog lépp lu nit jàppoon da koy bàyyi, dootu ko tal. Loolu mooy tadhalu, loo jàppoon rek bàyyi nga ko, dootoo tal lenn. Ba nee na sax ki doon nàmpal da doon day sànni la mu doon nàmpal, dootu ko tal. Ba bu fekkoon sax ki ëmb dafay daldi imbi sa saasa, maanaam dafay daldi wasin sa saasa, ndax tiitaange ak màggaayu bis booba. Wa tadaau kullu daati xamlin, loolu nag yam rek ci nit rek, nit ak ku dul nit, lu waay ëmboon rek da koy daldi imbi sa saasa. Mu ne nga daldi gis nit ñi ñu mel ni ñu màndi, di tëñëx tëñëxi, mel ni ñu màndi, te nee na màndi wuñu de, waaye mbir mi màgg rek, mbugalum Yàlla subhanahu wa taala moo tar.
Mboolem loo xam ne nii borom bi tabaraka wa taala daan na ko nettali ci téere bi, ñu ko daan jàng, nit ñi tàmbali nañ di naan ko jàkk, di ko dund. Loolu nag moom moo màgg ci nit ñi. Kon bis booba mooy alxaashiya. Borom bi tabaraka wa taala bu waxee ne ndax xibaaram dikkal na la, ndax xam nga sa dëgg-dëgg bis booba, boroom xam-xam yi nee nañ lañ ci jublu ngir màggal ko la. Ndax boo nee nit ki ndax yow xam nga lii sa dëgg-dëgg, ndax lii xam nga ko, maanaam nga jublu si ne boo ko xamoon day dinga ko bàyyi xel bu baax. Borom bi nag tabaraka wa taala gannaaw loola mu seddale nit ñi ñaari kuréel, ñaari parti. Parti bi ci jiitu mu ne wujuhun yawma idin xaashi'a, wujuhun yawma idin xaashi'a, ay woroomi kanam lañ yoo xam ne keroog yu torox lañuy nekk, ay kanam yu ànd ak toroxtaange, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala kadalika waxee ci beneen aaya, wa taraahum yucraduuna alayha xaashiciina min addull yanduruuna min tarfin xafiy. Bu keroogee yowm alqiyaama, kanam yooyu nga xam ne ay kanam yu suufe yu torox lañuy nekk, moom la Yàlla jiital fii. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne wujuhun yawma idin ay yawma alqiyaama xaashi'atun min adhulli walfadixati walxizyi. Ay xar kanam lañ yu suufe, suufe googu la ko waral mooy ak gàcce waaye ak toroxtaange, waliyaadu billah. Mu ne aamilatun naasiba, aamilatun naasiba, aw nit ñoo xam ne dañu daan liggéey, dañu daan kurti kurti, nekkoon ci coona kadalika, ñu sonnoon lañ di def, ñu sonnoon lañ di def. Mu ne ay taa'ibatun fi l'adaab tajurru ala wujuhiha wa taghsha wujuhahum annaar. Ci beneen pirin, ñuy sonn lañ ci biir sawara. Ndax aaya ji am na ñaari pirin, am na borom xam yu ko firee ne ñu sonnoon nañ ci àddina di liggéey ak a kurti kurti, waaye ëllëg yawm alqiyaama tasla naaran xaamiya, Yàlla subhanahu wa taala dugal leen sawara ànd ak lañu sonnoon ci àddina, sawara moo nekk seen mujj. Ndax lañu daan liggéey ci àddina tegul woon ci ak ngëm, gëmuñu woon Yàlla subhanahu wa taala, sella luñ ko woon ci di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kon coono yooya du leen jural lu dul sawara ëllëg yowm alqiyaama. Nasalullah alaafiya. Ba ñenn ñi ci saxaaba yi, ku ci mel ne Umar ibn alxataab radiyallahu taala anhu, jële nañ ci moom mës naa romb koo xam ne dañu ne day jaamu Yàlla, jaamukatu Yàlla la ci chrétien yi ñu tuddee ruhbaani. Mu daal di jooy, daal di jàngalaaya ji aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Maanaam ndeysaan dafay sonn, jàpp ne moom mi ngi jaamu Yàlla ci àddina, fekk coonam yooye yépp ëllëg yowm alqiyaama tasla naaran xaamiya, waliyaadu billah. Ndax lan? Ndax loola muy sonn, loolu lañ ko sonn loo. Dafa waroon a góorgóorlu ci xam lan la ko Yàlla subhanahu wa taala sonnloo ci àddina. Te la jiitu si loolu mooy gëm ko moom borom bi tabaraka wa taala, gëm ndawam lii di Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi nga xam ne képp ku ñëw gannaawam ba yawmal qiyaama, ba àdduna di tukki, te gëmoo ko rek, ëllëg sawara nga jëm. Ak diine joo mënoon di nekk, lislaam ba mu ñëwee da ko nasaxal. Yàlla dootul nangu beneen diine bu dul diine lislaam.
Wax moo ko wax mu leer naññ ci téere bi: wa man yabtaghi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Yàlla subhanahu wa taala nee na képp ku tànn beneen diine bu dul diine lislaam, Yàlla du la ko nangul. Wa fi l axirati min alxaasirin, te ëllëg alaxira ci way perte yi ngay bokk, ñuy jëm sawara. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci kadalika, waat ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk, mu ne sama diine ji day képp ku mu jotee, moo xam yahud nga wala nasaraan nga, moo xam juif nga wala chrétien nga, te sama diine ji yegg na ci yow te gëmoo ma, lu dul ne ëllëg yowmal qiyaama di nga bokk ci waa sawara. Xadis baa ngi ci Muslim. Kon loola ay wax yu leer la yoo xam ne pas-pas bi muy def ci jullit bi mooy ne diine ji Yàlla subhanahu wa taala nangu mooy lislaam. Benn diine moom moo fi am, bokkul ak yenn jullit ñi réere seen diine. Nga dégg leen tey ci kaw suuf ñu naan waaw, ndax ñun ñëpp ay croyant lañ, ñun ñëpp benn Yàlla bi la ñuy jaamu. Déedéet, Yàlla boobu ñuy jaam moom moo wax lu leer. Benn Yàlla booba ñu ne moom la ñuy jaamu moo wax lu leer, moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na mu yónnee woon yenente yi fi jiitu woon, nasaxal diine yooya, sant ñépp mbindeef yi, jinneeg nit, du sax nit ñi rek, même jinne yi ne nañ topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko gëm. Wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas, ci ñépp la ko Yàlla yónni, ñépp, bàyyiwul kenn ba àdduna di tukki. Kon moom moo wax loola ne diine lislaam ji la tànn, nasaxal mboolem diine yi ko jiitu woon, waral ci képp ki nga xam ne nii gëmul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sawara, waliyadu billah. Kon mboolem lu waay di sonn te lalu ko ci ngëm googa, lalu ko ci topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, coono la koy jural ci àddina, waaye mbugal mu tar, sawara su tàng jër, comme ni mu ko waxee, naaran xaamiya, loola la koy jural ëllëg yowm alqiyaama. Nasalullah alaafiya. Ba yenn sax ci boroom xam-xam yi kadalika boole ci même ci biir lislaam, mboolem kuy sonn di jëf ci lislaam te loola ngay sonn di ko jëf, laloo ko ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, laloo ko ci topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax noona lala ko digalee nga defee ko noona, jëf jooja coono kese nga ciy jële, waliyadu billah, waaye jëf ju neen la, ju yàqu la ëllëg yowm alqiyaama. Ndax ñaari charte yooya di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem looy jëf, fekk Yàlla rek moo lay tax a jëf, kadalika nga topp ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xool ndax loola noona la la ko digalee ak noona la ko defee woon moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax loola moo tax borom bi tabaraka wa taala yónni ko. Boo deful loola, dajale ñaari charte yooya, da ngay sonn, nekk di kërti kërti ci ay mbir, sonn si lool, jàpp ne yaa ngi jaamu Yàlla, fekk jaamu woo Yàlla, waliyadu billah. Kon loola benn la. Beneen bi ñi ko firee ne comme ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax fii si aamilatu nasiba, ay taa'ibatun fi al-adaabi tujarru ala wujuhiha wa taghsha wujuhahum annaar. Aw nit lañ ñoo xam ne dinañ sonni ci biir sawara, waliyadu billah, ñu leen fay diri, mbugal ma di leen wër, di leen jóge fu nekk. Tasla naaran xaamiya, mu daal di dugg sawara soo xam ne xaamiya ay shadidan xarruha, balagat fi lxaraarati muntahaha. Loolu mooy xaamiya. Dañuy dugg sawara soo xam ne tàngooram foo ko natt weesu na fa, maanaam loolu mooy xaamiya, foo natt tàngooram weesu na fa. Te loolu mooy sawaras yowmal qiyaama, Xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne ni mu gënee tàng, gën a raw sawaras àddina, rawee na ko 69 fois, maanaam tàngoor buñ ko xaajoon 70 xaaj, buñ ko xaajoon 70 xaaj, benn xaaj ba la Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci àddina, ci la waa àddina di yëgee lii di tàngoor, moo xam tàngooru jant bi la, te ku nekk maanaam xam na jant bi na mu tàngee ak ni mu soree kaw suuf, ni mu soree kaw suuf, waa suuf di yëg tàngooram ba yenn saa ñuy làqatu ci tàngooru jant bi. Waaye waxuma la jant bi, mboolem luy tàngoor ci kaw suuf ak degré bu mu mënti toll, ba ci volcan yi ak nañu tàngee, loolu lépp ci xaaj booba lañ bokk, benn booba, benn xaaj bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la wàccel waa àddina. Yeneen 69 yëpp, yeneen 69 yëpp moom la bàyyi foofa ci sawara. Kon xaamiya, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, mu ne fuddilat ala naari dunya bi 69 juz'a. Sawara soosa, sawara soosa la borom bi tabaraka wa taala wax ne ñii foofa la ñuy dugg, tasla naaran xaamiya tuxiitu bihim min kulli makaan. Sawara soosa di leen jóge fu nekk nag, ëmb leen. Mu ne tusqa min aynin aaniya, ñoom ñoo ñi di waa sawara, Yàlla ci Yàlla subhanahu wa taala musal, bu tàngee lool ci ñoom dañuy daldi mar lool, tàngoor wi da leen di sonal, ñu mar lool, mar wu tara tara tar dab leen. Bu ko defee ñuy sàkku lu ñu naan. Bu boobaa liñ leen di nandal mooy tusqa min aynin aaniya. Kadalika lañ leen di nandal bu ñu maree ba bëgg a naan, naan la goo xam ne foo natt tàngooram kadalika weesu na fa. Loolu mooy aaniya, ay xaaratun shadidatul xaraara, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci jeneeni laaya: wa in yastagiithu yugaathu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuh. Bu leen tàngoor wa ak mar wu tar woowa sonalee ba ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak di ñaan waa aljana, ndax du ngeen ñu may ndox rek lu ñu mën a naan. Lii lañ leen di walloo, ndox mu mel nii woo xam ne nee na ni mu misaale, ni mu niralee tàngooru ndox mooma ci laya ji, yashwil wujuh, mooy ndox moo xam ne boo ko tiimee dafay ñori sa kanam, waliyaadu billah. Maanaam yàpp bi nekk sa xar kanam lay ñori, tiim rek naana goog, boo ko tiimee rek. Boo ko naanee nag nan la lay def? Mooy la beneen aaya ba wax: wa suqu maan xamiman fa qattaa amaahum. Bu ñu sàkkoo naan ba ñu nandal leen ndox moo xam ne buñ ko naanee seen butit yi lay daggate. Waxul sax dagg, qattaa la wax, qattaa amaahum, dafay daggate seen butit yi. Maanaam dañuy jóge ci mbuwal di dem ci beneen mbuwal, ndax nit bu maree yenn mar yi, Yàlla ci Yàlla musal, dafay jàpp ne lu ne rek war na ko mën a xettal yi, war naa mën luñ ko jox, war na ko mën a naan ba ngir mucc ci mar mooma. Waaye ñii lañ leen di xettalee te du sax ak xettali, buñ ko naanee lii la leen di jural. Kon fa hada sharabuhum, lii mooy naanu waa sawara, waliyadu billah, lii mooy naanu waa sawara, aynun aaniya. Asallahu an yuciidana wa iyaakum min annaar. Amma lu aju seen lekk, lañuy lekk Mu ne laysa lahum taamun illa min dari'. Bu fekkee danga bëgg a xam lañuy lekk ñoom waa sawara, Yàlla subhanahu wa taala nee na foofa amul lenn luñ fay lekk lu dul ad-dari'. Ad-dari' garab la, garabu dég la, garabu dég la. Arab yi di ko tuddee ci goxi arab yi fële ci jamono ji li ñuy tudde ash-shibriq. Du garab gu rëy, waaye ay dég kese la, dafay wàcc sax di muuru ba ci suuf, day muuru ci suuf. Bu xësee ba wow, bu xësee ba wow, même bàyyi may duñ ko lekk, dég kese la. Même gëléem ak gëléem, ñi sàmm gëléem xam nañ ne gëléem day lekk garabi dég yi te du ko wàññi dara, waaye garab googu moom du ko laal. Te loolu dariu àddina la, shibriqu àddina la, ba léegi bokkul ak ab dari ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala bu waxee ne amul lenn luñ fay lekk lu dul ab dari, muy garabu dégg googa, bu ñu jàpp ne comme bii la, ndax lépp loo xam ne ni borom bi tabaraka wa taala daf ñu koy nettali ci xew-xewi àllaaxira yi la, moo xam lii xew biir sawara la wala li waa aljana di dund ci biir aljana, tur yi mën naa bokk ci àddina, waaye melokaan wa bul mës a jàpp ne noona la mel. Bu dee waa aljana la ci seeni xéewal, buñ la nettalee lenn loo xam ne tur yi am na fii ci àddina, tur wa rek lañu bokk, comme ni ko Ibn Abbas daan waxe, waaye neexaay baag na mu mel kenn mësu koo yëg, kenn mësu koo gis, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe. Bu dee it kadalika ci sawara lañ la wax, buñ la nee am na dari, waa sawara dari lañuy lekk, tur wala rek, waaye mbon nga garab googa, garabu dëgg bii di ab dari, na mu bonee ak na mu mel ci biir sawara, borom bi rek tabaraka wa taala moom moo ko xam. Yal nañu ump. Saa su ne nit bu xiifee bëgg a lekk, la muy jublu ci lekk googa mooy suur, wala lekk googu jariñ ko ci yaramam, ñu tuddee mu jariñu ci yaramam. Waaye ñii bu fekkee dañoo lekk garab gii, lu mu leen di jural? Yàlla subhanahu wa taala ne laa yusminu wala yughni min juu, laa yusminu wala yughni min juu. Du leen duufal, du jariñ seenu yaram, du leen jariñ ci xiif, dañ koy lekk di gën a xiif. Fala yanfau al abdaana fi zahiriha wala yughni min juu, fala yanfauha fi batiniha, wa huwa la xayra fihi ala al itlaq. Kon lekk la goo xam ne comme li ñu waxoon ci naan ga, du leen dolli lu dul mbugal mu tar. Maanaam saa su ne dañuy sonn ñoom sa waa sawara ci dara, ba jàpp ne bu ñu laajee leneen wala ñu defal la leneen, loola dina tane, loola gën a tar ci ñoom, gën a metti, waliyaadu billah. Kon kuréel gii, xaaj bi mooy xaaj bi jëkk bi borom bi tabaraka wa taala nettali ci ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo fa am ëllëg yowmal xiyaama, amul ñetteel. Ñaari kër rekk a fa am, ñaari kër rekk a fa am, moo di këru aljana, di kërug teraanga borom bi tabaraka wa taala ci ña ko gëmoon toppoon ko, ak kër gi di kërug sawara, di kërug mbugalam, mu si mbugalee ñamoyoon ndigalam. Ñu tuxu si geneen kër ga, borom bi tabaraka wa taala ne wujuhun yawma idin naa'ima, ñu di ay xar kanam yoo xam ne ñoom ñu ami xéewal lañ. Naa'ima, kama qaala al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala, ay qad jarat alayhim nadratu na'iim fa nadarat abdaanahum fa nadarat abdaanahum wastanaarat wujuhuhum wa surru gaayat as-surur.
Yàlla na subhanahu wa taala ay xarkanam yoo xam ne yu ànd ak xéewal lañ, yu leer nañ. Yàlla subhanahu wa taala leeral seeni kanam, ay kanam yoo xam ne boo leen gisee rek xam ne ñii ci xéewal lañu nekk. Li sa'yiha raadiya, li sa'yiha raadiya, ñu di ay nit ñoo xam ne ba ñu gisee lañu jëfoon ak la taxoon ñu daan sonn, la ñu daan kërti kërti, gërëm nañ ko, gërëm nañ seen liggéey, gërëm nañ seen jëf, kontaan nañ ci lañu daan sonn ak lañu daan kërti kërti. Kon fii la wuuteeg fële nga xam ne moom aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Ñii moom seenug sa'yi ak seenug amal, seenug jëf ak seenug coono, raadiya, li sa'yiha raadiya. Alaamatu Sa'di ne alladi qaddamatu fi dunya, ay sa'yuhum hada min al a'maali as-saaliha wal ihsaani ila ibadillah, ci ay jëf yu sell yoo xam ne jiitaloon nañ ko seen bopp ca àddina, daan ko defal seen boroom, mu di lu sell, Yàlla rek taxoon ñu ko daan def, ak dimbali yi ñu daan dimbali jaami Yàlla yi, di rafetal di jëmale ci ñoom. Loola saa suñ ko gisee ngërëm la leen di jural, dañ daal di gërëm, kontaan ci seeni jëf fii ci àddina. Nit bu sonnee ci dara, liggéey ba sonn ci, bu gisee résultat yooyu da koy neex, maanaam résultat la mu liggéey ak la taxoon muy sonn mu di résultat yu baax, dafay daal di bég, dafay daal di gërëm, lépp lu mu sonnoon sax dafay daal di fàtte. Fama baaluka nit ki di sonn ci giirug dundam ci alaxira, nga xam ne kumpa la. Même ki gëm Yàlla subhanahu wa taala, jege Yàlla lool, dafa war di tiit ci boppam. Bu demee nag ba mu leer ko ne moom dugg na ci ngërëm ak Yàlla, ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala ak këri teraangaam, kooka la shakka ne dina gërëm jëfam. Amma seeni dëkkuwaay, mu ne fii jannatin aaliya, seeni dëkkuwaay kuréel gi ay aljana la yoo xam ne yu kawe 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 la, ay aljana yu kawe. Ndax lii di sawara, sawara dafa suufe, moo gën a suufe lépp lu suufe ëllëg yowmal xiyaama. Lii di aljana dafa kawe, moo gën a kawe lépp lu kawe, lenn rek ko féete kaw, muy arashu borom bi tabaraka wa taala. Ndax aljana ji gën a kawe ci aljana yi muy alfirdaws, alfirdaws la leen féete kaw ñoom mooy arshu Rahman, mooy saqfu firdaws. Saqf mooy lii mooy lan? Toile, toit mooy toitu firdaws, saqfu Rahman. Kon aljana dafa kawe, ndax ëllëg yowmal qiyaama mbooleem asamaan yeeg suuf yi lépp borom bi tabaraka wa taala da ko fiy jëlee, ko fiy jëlee comme ni nga ko waxee ci alquran. Tax kadalika al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala wax ne min al-ma'lum annahu fi yawm al-qiyama tazulu as-samawati as-sab'a wal ardun wala yabqa illa al-janna wan-nar, wa hiya 'aliyatun ay al-janna wa a'laha wa wasatuha al-firdaws. Aljana ji nga xam ne moo gën a kawe ci aljana yi, nekk sa digg ba mooy firdaws. Fawqahu arshu rabbi jalla wa ala, arsh féete ko kaw. Kon mboolem asamaan yi suuf Yàlla da ko fi jëlee, aljana fi des ak sawara. Aljana moom kawe lool, ñu jege borom bi tabaraka wa taala. Sawara ñoom Yàlla soril leen ak i ñoñam, ñoñi waa sawara Yàlla subhanahu wa taala soril leen boppam, def leen fi asfali saafiliin, comme niñ ko rombee woon, asfala saafiliin, fi gën a suufe ci lépp lu suufe, dañuy sori borom bi tabaraka wa taala. Kon moo tax mu ne fii jannatin aaliya, ci aljana ju kawe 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 kawe, fi mahalliha wa manaziliha.
Fa mahalluha fi a'la illiyin, a'la illiyin. Bu dee kadalika lañu nekkee ci biir aljana yooyu ak nañ fay dundee, borom bi tabaraka wa taala wax ni laa tasma'u fiha laagiya. Ci biir aljana, ci biir aljana doo fa dégg mukk ay caaxaan, ay caaxaan doo ko fa dégg. Ay laa tasma'u fi hadihi aljanna qawlan laagiya aw nafsan laagiya, bal kullu ma fiha jidd, kullu ma fiha salaam. Jàmm rek nga fay dégg, ak i tasbiix, muy ay sàbbaal, ak i sant Yàlla subhanahu wa taala, ak i takbiir di ko màggal moom Yàlla subhanahu wa taala. Te loola dafay ñëw si ñoom naturellement, duñ ko def ngir nañ ko daan defee si àddina, déedéet, naturellement lay ñëw, comme ni mu ñëwee si xadiis, yulhamuuna tasbix kama yulhamuuna an nafas. Ni ñuy noyyee, ni ñuy noyyee noonu la ñuy sàbbalee borom bi tabaraka wa taala ak di ko màggal. Waaye lépp lu jëm si ay caaxaan deesu ko fa dégg, comme ni ko yeneen ay waxee, salaam rek la ñuy dégg. Bu dee seeni naan, comme wax nañ ci waa sawara ak la ñuy naan, bu dee kuréel gii la, borom bi tabaraka wa taala ne fiiha aynun jaariya, fiiha aynun jaariya, maanaam ay dex. Ayn fii donte ne nakira la, al-alaama Ibn Uthaymin dafay wax ne jins la, maanaam yeneen ay di ko firi muy dex yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waajal ci biir aljana, ay dex yuy daw, jaariya, ay dex yoo xam ne yuy daw lañ ci suufi aljana yooya, moo xam dexi ndox la, wala dexi sàngara, wala dexi soow, wala dexi lem, comme ni ñu sootu Muhammad. Dex yooya moo di seeni naan, te naan yooya lu sa waay naan bànneex bam say yëg, Yàlla rek subhanahu wa taala moom moo ko xam. Ndax bu fekkee ne sax lu jiitu ñuy dugg aljana, ñuy tuddee alxawd, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nandal xeetam, te xawd booba la fay sotti ci aljana la jóge, muy kawsar. Yàlla lam ko waajalal bil aljana moom it mu di dex bi di kawsar, neexaayam ak ni ko ahadis yi nettalee, foo ko natt weesu na fa la ñaari tiwo di jóge di sotti ci alxawd. Ko defee Yonent bi soosam ne képp ku fa xës ba naan dootoo mar ba faw, képp ku fa xës ba naan dootoo mar ba faw. Ñële di waa sawara wax nañ leen seen naan lu mu leen di jural ci yokk seenu mar ak di xotti seeni butit di ko daggate. Ñii nag loo naan rek maanaam mu lay gën a jural bànneex te dootoo mar ba faw. Waaye saa su ne da ngay yëg bànneex bu raw ba nga yëgoon saa soo naane. Loolu mooy naani waa aljana. Mu ne fiiha sururun marfu'a, bu dee seeni tëddukaay fa ñuy tëdd ak fa ñuy toog, borom bi tabaraka wa taala ne fiiha, ci aljana yooye day nekk na fa sururun marfu'a, ay lal yu kawe. Surur jam'u sarir, ay lal yu kawe. Al-allaamatu Sa'di ne wa sururu jam'u sarir wa hiya al-majalis al-murtafi'a fi dhatiha wa bima alayha min al-furush al-layyinati al-wati'a, ay lal yu kawe waaye yu nooy. Dafa wax fii yu kawe la. Yenn borom xam ne noona mu kawee, noona mu kawee, saa su si boroomam bëggee toog wala mu tëdd sa lal bi dafay wàcc ba suufe, mu tëdd mbaa mu toog, lal bi demaat sa kaw, lal bi demaat sa kaw. Sururun marfu'a. Nasalullaha min fadlih. Wa akwaabun mawdu'a, ba léegi ci seeni naan Ak xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala préparel foofa. Mu ne si biir aljana yooyu ba léegi nekk na fa ak waab, ay kaas yoo xam ne mawdua, yu ñu teg la, maanaam waajal ko teg ko pour seenu teraanga. Ay al akwaab jamcu kuub, mawdua yaani laysat marfua anhum, maanaam lu leen jege la, dañ leen ko tegal foofu mu jege leen lool ba saa suñ ko soxla. Bal hiya mawdua lahum mata shaa'u sharibu fiha min hadihi al anhaar al arbaa. Saa suñ ko soxlaa rek mu jege leen lool, ñu jël kaas yooya di naan ci xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala xéewale, comme dex yi ñu leen wax léegi, uyuun yi ñu leen junj léegi, di ñeenti naan yooye nga xam ne benn bokk seeg bu waa àddina. Maanaam ñu leen nee foofa dafa am sàngara, bokkul ak sàngara àddina nga xam ne boromam bu ko naanee da koy indil ay jafe-jafe mbaa mu jaxase am xelam ak yu mel noona. Déedéet. Wala am nam soow, du soow waa àddina nga xam ne boo ko tegee fii mu changé. Déedéet. Moo sax laay ji wax lool ba mu leen ne, ba mu ne laay ji commencé sax Muhammad, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anhaarun, fiha anhaarun. Bi mu waxee ci laban dane lam yataghayyar ta'mu, ba mu waxee ndox ghayr asin, ba mu waxee sàngara laddatin lisharibin, wa anhaar min xamrin laddatin lisharibin. Ci yeneen laa fiha gawl, du leen jural bopp buy metti, du leen jural xel mu dem, waaye bànneex kese la. Bu dee soow ma du soow muy changé, bu dee lem bu set wicc la, min asalin musaffan. Benn daal ci gàttal, comme nañ ko waxee woon, tur yi rek la bokk ak yi ñuy gis ci àddina, waaye bànneex ba mënoo koo xam, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Aljana jooja la fa borom bi tabaraka wa taala waajalal ñi ko gëm, bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, xol mësu koo yëg. Kon dañuy jegeel rek, dañuy jegeel maanaa yi rek. Kon loolu mooy akwaab mawdua, ay kaas yoo xam ne yu ñu teg la, mu jege leen lool ba saa suñu bëggee naan. Wa namaariqu masfuufa, wa namaariqu masfuufa. Annamaariq jamcu numruqa wa hiya alwisaada, ay njegenaay, ay njegenaay yoo xam ne yattakiu alay, su la ñuy soonu bu ñu bëggee soonu, njegenaay yooya yoo xam ne waaye masfuufa ala axsani wajh, dañ koy ranger la, teg ko fi mu war a nekk, na mu gën a taaroo, te saa su ne noonu la koy fekkee. Ndax xam nga yenn saa nit ki mën naa nekk ci barab yamu nekk ñu waajal ko lool, mais bu fa nekkee ñaari fan ñett rek lu ne moo koy defalaat boppam. Bu ñëwee lal ba moo koy lalaat, wala ñu lalal ko ko, njëgënaay moo koy tegaat fa mu tege woon. Mais yii dafay tegu fa mu war a tege, masfuufa, ñu sàppe ko fa mu war a nekk, lépp di teral geleen borom bi tabaraka wa taala teral na mu gën a rafetee nag. Wa zarabiyu mabthuutha kadalik. Az-zarabi a'la anwaa al-farsh, mooy laltaay yi ak yi ñuy tudde ay tapi. Tapi yi gën ci tapi yi nag, yi gën a taaru ci tapi yoo xam ne mabthuutha, dañ koy wesaare foofa, lal aljana yooyu ay tapi yoo xam ne yu taaroo taaroo la, yu nooya nooy la. Al-allaamatu Saidi rahimahullahu taala ne wa zarabi hiya al-busut alxisaan, mooy tapi yu rafet, mabthuutha ay mamlu'a biha majalisuhum min kulli janib, fu nekk lañ koy lal seen dëkkuwaay yooya lépp ay zarabi lañ.
Lii yëpp di ay teraanga wala di lenn ci teraanga gu mag gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala waajalal na ko ñi ko gëm. Kon bi mooy ñaareeli kuréel gi saar wi nettali. Gannaaw bi mu nettalee waa sawara ak lañ fay dund, ñii ñooy waa aljana ak lañuy dund ci aljana yooya. Si geneen wàll gi ci saar wi nag, borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi ñu nettalee lii ba noppi, mu delluwaat ci nit ki ak aaya yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di bind fii ci àddina, mu war di ci xool di xam boroomam tabaraka wa taala ngir jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Moo tax mu ne afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat. Waaw, ndax ñoom duñu xool, ñoom dañoo gisul mbindeef yi mag yi borom bi tabaraka wa taala di bind, ñu war di ci xalaat, di ci xam borom bi tabaraka wa taala. Ndax moom Yàlla subhanahu wa taala du ku ñuy gis ci àddina, waaye ay mbindeefam ak i kéemaanam ak i aayaam ci la jaam bi di xool, di xam ne mbir yu mag yi day ak mbindeef yi kenn mënu ko kudut Yàlla subhanahu wa taala, mu xamee ci Yàlla. Bu ko defee mu daldi say jóge, sellal ko ak jaamu, wéetal ko ci jaamu gi mu koy jaamu. Mu bokk ci mbindeef yu mag yooya li ñu tuddee gëléem. Mu ne waaw, ñoom xanaa xooluñu lii di gëléem ak ni ko Yàlla bindee? Xanaa gis ñu gëléem ak ni ko Yàlla bindee, muy aaya yu mag yi Yàlla subhanahu wa taala def ci mbindeef mooma di gëléem ak ni mu màggee. Borom xam dañuy wax ne, wax nañ sànq ne saar wi Makka la wàcc. Jamono jooju lii di gëléem moo doon seen moyen wala luñ daan jëfandikoo lu ëpp, di ko jëriñoo nag ci façon njëriñ yu bare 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 bare. Moo xam ci tukki la, gëléem yi daan dox ay distance yoo xam ne doomu aadama bi bu dul gëléem xalaatu koo dox, di ko yan lam koy yan ci ay bagaasam yu diis ak lépp lu muy soxla ci tukki booba. Yàlla def ci mbindeef booba lii di kattan goo xam ne ak mën a muñ mar lu yàgga yàgga yàgg, di tenir ci tàngoor ak désert. Yàlla defal leen loola. Yàlla def ci moom doole joo xam ne bu ko tàggatul woon doomu aadama mënu ko jëfandikoo. Waaye xale bu ndaw mën naa ñëw di wommat gëléem gi di ko yóbbu fa mu koy yóbbu, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko tàggatal. Taxawaay wa rek, taxawaay gëléem bu taxawoon fii rek pour ñu jël seen bagage yooya teg ko ko day jafe lool. Waaye buñ ko ne woofal boofal mu boof, gëléem gi daldi boof, ñu teg ci lañ say teg, buñ ko yëkkatee mu jóg. Ci nu mu gën a simple. Kan moo leen may loola? Maanaam di leen defal loola bi gëléem gi buñ ko bëggee toogloo mu toog, yan ko lañ koy yan ak na muy diisee, buñ ko nee jógal mu jóg, di leen yóbbu fu sore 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 ci ay tukki. Bal sax buñ demoon yenn saay ci tukki ba soxla am ndox, mar lool bëgg a dee, gëléem lañuy rey, ndax Yàlla jox na ko loola muy mën a denc ndox ci biiram. Buñ yenn saay bu ñu reyaan gëléem, jël ndox moomu denc. Loolu kéemaanu Yàlla subhanahu wa taala. Wax ma laa ne lañuy léppam lañuy jëriñoo, ci léppam lañuy jëriñoo. Kéemaan yu màgg yooyu Yàlla subhanahu wa taala def ko ci gëléem ak kàttan gi Yàlla def ci moom ak doole gi mu àndal, doomu aadama mën koo tàggat. Bokk na ci kéemaan yooyu ak doole gi ko Yàlla jox. Xoola niñ koy reyee, bokkul sax ak ni ñuy reyee nag. Nag dañ koy tër rendi ko, ay gëléem kenn du ko rendi. Ay ñenn ñi nee nañ boo ko rendi woon day jóg dem yoonam, boo taqali woon boobu day jóg dem yoonam, waaye dañ koy naxar. Yàlla subhanahu wa taala Foofa ñu koy jam noonu ci xama lu lañ koy tuddee ci wolof, ci put, deret ji sànni mooy moo koy ñàkkloo doole. Day jékki-jékki rek ne groupe ci suuf daanu. Te lii lu néew la ci li Yàlla subhanahu wa taala def ci gëléem. Ba ñi nga xam ne xam nañ gëléem ak sàmmkat yi nga xam ne ñooy dund ak gëléem, buñ la waxee ci moom da ngay yéeme lool. Kon loola moom moo waral borom bi tabaraka wa taala delloo leen ci gëléem. Xanaa gisuñu ko, xanaa gisuñu ko ak ni ko Yàlla bindee, kayfa xuliqat. Moo tax kenn ci salaf yi, Shurayh al-Qaadi, daan na wax nit ñi jekk-jekk ne leen kaay leen ñu dem ci àll ba xooli gëléem yi nan la leen Yàlla bindee. Buñ demee ba sa àll ba di xool asamaan si, comme ni koy miñee insha allahu taala, Yàlla yabal na leen ci asamaan si ñu xool ko ni ko Yàlla yëkkatee, yabal leen ci suuf si ak ni ko Yàlla tàllalee, yabal leen ci montagne yi ak ni ko Yàlla sampe ci kaw suuf. Bu ko defee bu ñu demee ba ci digg àll ba ci biir gëléem yi, mu naan leen xool leen asamaan si, xool leen suuf si ñu taxaw ak montagne yi nekk suñu wet, xool leen gëléem gi ni ko Yàlla bindee. Te loolu la leen Yàlla subhanahu wa taala wax fii, afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat. Waaw, ndax ñoom duñu xool, xanaa gisuñu gëléem ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee. Wa ila samaai kayfa rufiat, ak asamaan si tiim leen ñu koy gis ni ko Yàlla subhanahu wa taala yëkkatee, mu di saqf boo xam ne toit la ñu waxoon léegi de, toit boo xam ne fii loo fi tabax ci kaw suuf da nga koy wutal lu ko téye, da nga koy wutal ay pil, ay keno yu ko téye ba du daanu. Waaye asamaan si kan moo mës a gis loo xam ne ñu ne lii ko téye? Ay ni ko Yàlla subhanahu wa taala yëkkatee mu tiim jaami, ak booba ba léegi kenn mësuta xëy benn yoon ah asamaan si day tey fii dafa fàq wala fii dafa xar wala fii dafa. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, xanaa gisuñu montagne yi ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala sampe ci kaw suuf, nga xam ne da koo samp ci suuf si ngir mu téye ko, ba budul woon moom borom bi tabaraka wa taala loola mu def ci montagne yi samp ko ci suuf si, suuf si day rëjj rëjj ci ña nekk ci kaw suuf, du mën a taxaw. Waaye ay montagne la ko sampee ba suuf si, comme ni ko al-allaamatu Uthaymin waxee, nga xam ne suuf si ndox mee ko ëpp fuuf, maanaam ndox mi naan géej gi ak océan yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf ñoo ëpp jéeri ji, bal ne nañ mat nañ ko ñaar. Jéeri ji benn ceer rek la, benn ceer la. Mu ne borom bi tabaraka wa taala dafa jël montagne yooyu samp ko ci kaw suuf ngir suuf si du yëngatu. Ba bu yëngatu woon ndox mooma dugg ci jéeri ji, kenn dootul gis suuf. Am na ay îles yoo xam ne dafa effacé wu ci kaw suuf, kenn gisatu ko. Ay îles yoo xam ne jamono ay nit dëkkoon nañ fa, waaye tey ndox mi jël na ko, yàgg na. Mu ne suuf si bu fekkoon kon Yàlla subhanahu wa taala da ko bàyyi noona, ndox mi maanaam jël na ko suuf yépp. Waaye ci xikmaam moom borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee suuf da see samp ay montagne yoo xam ne moo koy téye, comme ni liggéeykat bi di jëlee bëgg a téye dara, jël pontu daaj ko ci ba loola taxaw. Montagne yooya, comme ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu ay montagne ak suuf ak xam ne géologie lañ koy tuddee am déet, géologie juulu ji Yàlla ñu koy wax daal ci arab. Nee nañ montagne yooya booy seet li ngay gis noonu ci kaw, lu toll noonu mooy ne ci biir suuf wala lu ko ëpp, lu toll noonu mooy nekk ci biir suuf wala lu ko ëpp. Loolu lépp di ay kéemaan yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala delloo na ci nit ki ngir mu ci xool di xam boromam tabaraka wa taala. Mu ne wa ila al ardi kayfa sutixat, xanaa gisuñu suuf si, xanaa gisuñu suuf ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala lale. Yàlla lalal leen suuf si Ba ñu mën see dëkk, mën see def lañu bëgg a def ci kaw suuf, ci ay mbayak, defal leen ci biir suuf soosee lam leen ci defal ci ay xéewal. Te ñi nga xam ne ñoo dëkk ci suuf si nga xam ne mënees na see bay, mu tàlleeku ñaweet, ñu ci def lépp lu ñu ci def, buñ ko comparé woon ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci ay montagne, xam ne yow li nga mën a def fii ñoom mënuñu koo def, di nga xam xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala defal. Yàlla tàllalal la suuf si, defal la ci ay xéewal yu màgga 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 màgg, bokk na ci gàncax yooyu muy génne, wala bokk na ci sax ndam bi nga xam def na ko ci biir suuf, nga xam ne saa su ne doomu aadama yi yenn saa nañ ci yegg, mu nekkal leen xéewal yu rëy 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 rëy. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala def ko ci suuf. Ilal ardu kayfa sutixat, mu teg ci fa dakkir. Kon yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali leen, xupp leen, waar leen. Fa dakkir innama anta mudakkir, ndax yow waaraatekat nga. Maanaam li nga mën rek mooy fàttali leen, li nga mën rek mooy fàttali leen. Te fàttali booba ka muy jëriñ mooy ki ko gëm moom borom bi tabaraka wa taala, comme nam ko waxee ci jeneeni laaya. Ki gëm Yàlla subhanahu wa taala moom la fàttali di jëriñ. Amma ki gëmul Yàlla subhanahu wa taala, yow defal sa devoir rek, te mooy fàttali ko, dont na moom loola du ko jëriñ wala mu dolle ko féttéerlu, waaye yow defal sa devoir, loola la Yàlla subhanahu wa taala sant. Ndax lan? Lasta alayhim bi musaytir, mënaloo leen dara. Li nga mën rek mooy waar leen, yilifoo leen. Lii nag yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ak bépp wootekat bu ko wuutu ginnaawam. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ne ci yéefa yi, ci leeralal leen li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, ak woo leen ci diineem ji, ak delloo leen ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Ba daka daan metti lool bu gisaan ñu nekk sa la ñu nekk, Yàlla naan ko yow defal sa devoir rek, amma ñoom seenu njub laysa alayka hudaahum, yow yaa leen di jubal, seenu njub ci loxoy Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Bum la mett lii ñu nekkee, laallaka baaxi'un nafsak, daan sonnal boppam ngir seenu njub. Ku nekk xam na la mu daj ak ñoom ca Makka, fu ne mu dem fa, lu ne ñu teg ko ko ba ni mu gàddaaye. Kadalika mu des ci woote woowa ak di leeralal nit ñi seen diine, ba fi mu tëddee sax ci lalu sukuraat di génn àddina, dañul di leeralal, di wattuloo nit ñi naka su dul noona, nam leen wattuloo woon ci dem ci bàmmeel yi, di ko jàppee ay jaamukaayu Yàlla, di rëbb ñi def loola, digal leen lii di julli, as-salaa wa ma malakat aymanukum. Ci gàttal daal mission boobu mu joxe ko, def ko na mu gën a matee. Waaye képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala def na ci yow tawfiq, nga daldi koy gëm. Waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu ko, daldi déddu wane ginnaaw, ñooñu moom Yàlla subhanahu wa taala dane ko yilifoo leen, lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar. Borom dañuy wax ne fii illa fii istithna munqati, bi maana lakin man tawalla wa kafar. Amma ki nga xam ne nag moom dafa déddu wane ginnaaw, daal di weddi lii nga indi, fa yuadibuhu allahu al-adab al akbar, kooka la borom bi tabaraka wa taala di mbugal, mbugal mu mag mi, mbugal mi gën a mag, mbugal mi gën a mag muy àllaaxira. Donte ne fii ci àddina ay mbugal mën na leen a dal ak i nattu, alhamdulillah, ci ay feebar ak ay alal yuy dem ak i nattu, waaye mbugal yooya yépp mbugal mu ndaw mi la. Amma mbugal mu mag mi Gën a mag ci mbugal mooy àllaaxira. Kooku la borom bi tabaraka wa taala wax ne fa yucadibuhu allahu alcadab al akbar. Yàlla subhanahu wa taala ne inna ilayna iyaabahum, nañu xam ne ci moom borom bi tabaraka wa taala, ci moom la ñuy dellu. Mbooleem jaam yi dañu dellu ji ci Yàlla subhanahu wa taala. Thumma inna alayna xisaabahum, te bu boobaa moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen di xisaab, moo leen di xisaab ci lañu nekkee woon ci àddina. Te ñaari laay yi xupp la bu la borom bi tabaraka wa taala yëgalee ne lu mu yàgg-yàgg di nga dellu ji ci moom. Yàlla la fi indi, Yàlla la fi indi, te bam la fi indee dafa am lu mu la sant, yëgal la ne dafa am àpp bu mu la àppal fii ci àddina, te bis dina ñëw nga dellu ci moom. Boo delloo ci moom mu regle la, seet la, saytu la ci la taxoon mu bind la ak indi la fii ci kaw suuf, indi la ci àddina, ndax taxawee nga ko, mataloon nga ko, wala sàgganee woon nga ko, nekkoon nga ci li la neex. Kon lii ak xupp la bu borom bi tabaraka wa taala waxee ne ci moom lañuy dellu ji ëllëg, te bu ñu delloo ci moom, moom moo ñu xisaab. Dafa war a def ci jaam bi li nga xam ne mooy ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi ko xel saa su ne. Kon saar wi di Alxaashiya, mbokk jullit yi, saar wu màgg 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 la ci li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala leeral na ko ci laayaat yi ci bis bu màgg boobu di yowmal qiyaama, ak séddale gi mu séddale nit ñi ñaari kuréel yi mu wax fii, ak ku nekk ci ñoom seeni dëkkuwaay foofa ak seeni melokaan. Waaye mu delloo ñu ci ñu war a xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, ci mbindeef yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ak aay yu mag yi mu def ci kaw suuf, ñu war di ci xalaat, di ci xam borom bi tabaraka wa taala. Waaye mu jeexalee ne ci moom la ñuy dellu ëllëg yowmal qiyaama. Te kenn ku nekk nag, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Amul kenn, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ci ñun lu dul ne sa boroom dina wax ak yow direct, lu dul sa boroom di nga taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala muy wax ak yow direct, amul turjumaan, muy kuy jottaleeg wala interlocuteur wala intermédiaire du am sa digganteeg sa boroom tabaraka wa taala. Mu ne bu boobaa moom jaam bi fa yanduru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanduru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanduru tilqaa wajhi fala yara illa annaar tilqaa wajhi fattaqu nnaara walaw bi shiqqi tamra. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne amul kenn si yéen lu dul sa boroom tabaraka wa taala dina la taxawal ci kanamam. Mu ne bu boobaa moom jaam bi bu xoolee ndijooram jëfam rekk lay gis, bu xoolee càmmoñam jëfam rekk lay gis, la mu jiitaloon rekk lay gis. Bu xoolee ci kanamam gis sawara di jër-jëri. Mu ne kon na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen ragal lii di sawara, même bu doon xaaju tàndarma ngay ragal Yàlla, loo xam ne xaaju tàndarma la nga ragal ci Yàlla, moo xam loo moomul la wala xaaju tàndarma la nga jël ko saraxe ko te Yàlla tax, nanga ko def ngir ragalee ko sawara, ngir muccee ko sawara. Kon lii ak xupp la. Nasalullah subhanahu wa taala an yajcalana wa iyyakum mimman takunu wujuhuhum naacima li sacyiha raadiya Wa an yatawallana bi inayatihi fi dunya wal axira, innahu ala kulli shay'in Qadir. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne seeni xar kanam ëllëg boo leen gisee xam ne si xéewal la ñu nekk, waaye mu musal ñu ci geneen kuréel gi, saxal ñu ci diineem ji ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.